Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Noonu bañ a def yaramu neen rek kuul na Fall.
Ba yaa ngi ci jàmm.
Sant nañu bu baax, ñu waxtaan ci.
Gala des étoiles.
Merci beaucoup. Ñu commencé ci, ñu yem ci, s'il vous plaît. Beneen question du ma ci tontu. Asalaamaaleykum.
Sa rakk Kheucha organisé li nga xamante ni moo di première édition gala des étoiles. Tey yaakaar naa ni événementiel bu ñu koy wax Sénégal bëri na. Mais mu ñëw indi loo xamante ni innovation la.
Waaw, mais lii la ñuy xaar suñu génération ñun. Ñun ak suñu rak, lii la ñuy xaar ci ñun, parce que boo ñëwee, boo yokkul yaa wàññi. Gis nga mbir, boo ci ñëwee, boo ci indiwul dara, boo ciy dem doo ci wàññi dara. Donc lii la ñuy xaar ci suñu génération. Tey dañuy dox ci événementiel, on est animateur, on est célébrité, on est influenceur, mën nañu nekk lu ñu neex. Mais dañu nekk ay entrepreneur quand même. Dañuy créer ay événement parce que fayeeku weer, yóbbu sa kër, boo ci dundee fay ci luyaas day jeex. Tey yii nii moo la mën a dimbali nga gagné yu bari bari, yii moo mën a ubbi ay opportunités yu bari. Donc lii dañ koy encourager, dañ koy féliciter bu baax. Moo tax dañuy def dérangement, def déplacement, ñëw encourager suñu rakk quand même.
Ñu gis ni Abba bokk na ci animateurs yi nga xamante ni bi ñu ñëwee yàgg na yàggul, mais bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo ëpp lu ñu innové, maanaam ci mbir mi nga xamante ni moom lay def.
Waaw, man xam nga man li ma considéré sama bopp nekkul ay animateur, humoriste ak ay influenceur. Man homme d'affaires laa teg sama bopp. Parce que man ci ay affaire laay dox. Man lu may yëngatu am na lu ma ci war a jël yóbbu kër ga, parce que ñi may xaar dañoo bari. Yaay def maa yónni yàkkamti ma yëmbal laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee. Ban sama papa bi muy dee bu amoon 10 dërëm du dee, ndax kaasu fonde moom xiifa ko rey. Donc kon xam nga man war maa ñàkk fayda wala may xoole ba ay ñàkk di ma rey. Man mën naa cee juddu màgg ci, mais am naa mën naa am fulla goo xam dama naan lii du ma ci dee. Donc su may xëy ci dara dama ciy wut dara lu ma yóbbu sama kër. Fulla ak fayda moo ma indi ci métier bi, te dama ci génn avec la tête haute, parce que dinaa ci def li ma ci bëgg a def yëpp ba keroog xale bi bëggul woon animé, wala ki bëggul woon humour, wala ki bëggul woon influence dina ko nekk.
C'est quoi le secret d'Abba?
Liggéey, bëgg ko. Je suis passionné de li may def nii. Man tey pour man sénégalais yi bu ñu yeewoo, man bu ma su ma ñëwee dañoo war a reetaan. Pour man nit ñi dañ may xaar ma yeew ñu soog a reetaan. Pour man animation bu génne, lu waykat bi génne, man maa ko war a jaay, maa ko, parce que man je suis passionné quoi. Man noonu laay liggéeyee, noonu laay dundee, man xol laay demee. Man ba ci ay amitié ak ay liggéey yëpp xol laay demee. Waaw, man waaw. Noonu la.
Ñu bëri aussi ñu ngi wax naan lan mooy secret Abba. Am na ay animateurs yu bëri yoo fi fekk, mais Abba bi mu ñëwee ba léegi fexe na ba di liggéey ak les grandes marques.
Waaw.
Lan nga def si stratégie communication wala marketing ba yow ngay am ay marques yu xam ne dañuy ñëw wóol la di liggéey ak yow?
Fonk sama image, ma defar ko. Du ma saaga ci internet. Du ma wane sama awra ci internet. Du ma def yëfu ñàkk fayda ci internet. Donte sama liggéey nit ñi dañ koy jàpp yëfu ñàkk fayda, ñoom nañ ko jàppee loolu. Ma leen di nax ñuy fay ay 10 000 ki 100 000 pour dugg samay événement, mais du ma ñàkkal bopp sama fayda, du ma wane image bu ñàkk fayda, du ma kaa, du ma dugg ci yëfi détail. Lu ma wax lu sew pour nit ñi reetaan la, wala ci ginnaaw am na publicité bu ci nekk. Donc dugguma ci vie wu kenn, nekk ma ci yëfu kenn, sama yëf laa nekk. Donc defar sama image ba marque yi dañoo bëgg lu baax, ba pare bëgg kuy wax lu baax.
Yaa ko fa am commun après.
Sant naa leen, gërëm naa leen, jërë ngeen jëf.
Amal jàmm.
Maa ngi nii ak ñëpp.
Ak ñëpp. Ak ñëpp. Abba chéri Mame Ngok. Gâteau partagé. Oh. Gâteau partagé.
Abba nag yow rek ay star.
Abba taxawal foofu.
C'est bon. La Ndiaye.
Chéri Mami.
Hey Abba chéri Mami waay.
Chéri Mami waay.
Ak fii.
Waaw foofu waaw.
Mooy tax bi tamit.
A jël tout le temps pour ñu mën a toog waay.
Waaye lii
Waaw, tuuti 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 taxawal tuuti.
Yaa ngi jaay techno bi.
Xoolal foofu baax na.
Fii ah.
Waaw, foofu baax maa ngi.
Mais Abba bu yàlla ne waaw léppay changé de. Parce que démb meloo woon nii de Abba.
Damay soppeeku.
Noonu la demee presse bi. Ñu dellu rek jëli keneen.
Maa ngi jël large de waaw, ba ma jël coupé, waaw, maa ngi jël coupé.
C'est bon.
Maodo ñaata?
C'est bon.
30 secondes rek nga demaat.
C'est bon. Ñaata am tapis rouge au milieu.
Soo jël laal.
Baa ma jël laal bi nga jël seere.
Ah.
Baa ma jël laal bi nga jël seere.
Waaw.
Maman.
Ñaata bul wëndeelu.
Jërëjëf mbokk yeeg xaritu internet yi, ñu ngi leen di ziar. Tey nag ñu ngi ci Met Gala bi nga xam ni Racky Aïdara ak DJ Kheucha ñoom ñoo ko organisé pour une première fois. Ñu fekk fi koo xam ni il a passionné sa génération, nga xam ne moom moo di Mouhamed Alla Diop. Hormis tàggkat yonent bi mu doon, ñu bëri dañ ko considéré comme un artiste, te artiste la boo xam ne yonent bi rek lay tagg. Donc moom lañ fekk tey ci Met Gala bi. Ahmed, ñu ngi lay nuyu. Sa sañse rafet na doom day.
Waaw, gis nga dama Waaw, dama ko ubbi rek ne ko nañ dem comme gala la, nañ ko waxtaane, ma laal xam nga costume africain rek def ci sama yëf, décoré ko comme man simple ma.
Mais li nga sol ni lan la? Ku def li?
Bébé yaayam.
Bébé yaayam moo def.
Waaw, bébé yaayam def lii, waaw.
Mais lii xeere na waaye.
Waaw, lii moom daawoo comme magum
Waaw, lii xeere la. Ça fait quoi? Fii ñi fi daje yëpp c'est des célébrités ci musique. Yow ngay célébrité boo xam ne yonent bi moo la woññe nga feeñ. Ci jànkat yëpp yow rek yaa fi ñëw. Ñu considéré comme un célébrité. Ban observation nga ci
Waaw, loolu jàngat la rek bu wane ni que man ci milieu bi ma nekk maa ci démarqué wu pour bañ a tënk sama bopp, pour ma mën a influencer ñi nga xam ne ñoom laa bokkal milieu. Ñu bañ a tënk seen bopp, parce que yonent bi il est universel. Nekkul koo xam ne dañ ko war di tënk, parce que ki tax nga gën ko war a gën sa sang la. Yonent bi moo tax ñi fi ñëw ci galaa bi yëpp, yonent bi tax ñu bind leen.
Waaw.
Waaw, kon bu fi tàggatu yonent bi ñëwee wàcc war na.
Te yow yaa gën a placé sax pour ñëw.
Waaw, loolu moom yàlla dogal na ko. Waaw, yàlla
Ñu gis la nga communiqué que ni Mohamed li muy def moom mooy c'est comme un magasin li muy def. Tagg yonent bi ngay def, te tagg moom mi ngi mel ne géwél yi wax naan diwoy sa yaay, diwoy sa maam, wax ay baax baaxam. Mohamed Alla Diop lan la bëgg a instaurer indi Sénégal ba jàngkat yi war la ci copier ci loolu?
Waaw, bokk na ci ñu romb benn salle bu mag ñu ne Nabien ko tabax. Bokk na ci studio bu mag di produire ay xale ñu ne Nabien moo ko moom. Bokk na ci kër gu rafet ñu tabax ñu ne Nabien moo ko moom. Waaw, parce que Nabien moom mooy que lan nabi la, turu yonent bi nga ne Nabien jusque da nga koo conjugué rek vers def ko verbe. Waaw, léegi nag kon ci jëm ci loolu mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, nit bu ko bëggee dafa war di feeñ ci yow. Feeñ ci yow bi mooy que waruñoo ne tàggatu yonent bi rek ñu bëgg laa jël classé la ci benn loolu na la foofu nga war a yem. War nga mën a nekk tàggatu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, am ay studio, am télé, am rajo, yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen, et cetera et cetera. Te nag dama ne man laa gëm ni man ci man la mbir mi di feeñee. Waaw, gëm-gëm boobu laa am, moo tax du ma tënk sama bopp. Fépp fu ma mën a dugg pour influencer gars yi, xëcc leen ba ñu xam man ci li ma ne rek dama koy def.
Waaw Mohamed, est-ce que yaa ngi am ay projet dem bitim réew tëgg saal yu mag yi, ay Bercy comme ni ko artistes yi defee?
Man maay premier artiste bu koy def incha allah.
Incha allah, kon yaa ngi ci projet yooyu.
Waaw, loolu kay maa la ko wax te dana am bu soobee yàlla.
Kon sax va et vient yëpp ci projet boobu nga nekk.
Maa la ko wax, dinaa tëgg Bercy incha allah rabbi, woote fa yéen ñi ñëpp ngeen ñëw dagg yëg ci avion yi ñëw fekk si ma, te di ngeen ma dëkkaat micro nii ci buntu Bercy.
Incha allah.
Xanaa loolu neex na.
Waaw, loolu moom neex na.
Waaw, xanaa loolu wow na xanaa.
Alors Mouhamed, barki dem gis nañ la kër Waly, peut-être da ngeen di programmer dara wala?
Waaw, ñu ngi waaj dara nag lu extraordinaire, parce que Wally moom yàlla dogal mu bëggal ma boppam. Waaw, suñu borom mooy dogal gis nit bëgg ko, yàlla dogal Wally gis ma bëggal ma boppam, te di nit ku ma jox cër nag, ndax nag ànd nawle la ànd ak man. Waaw, su ma ñëwee daf ma, su ma ñëwee day toog jox ma cër, jox ma respect bi ma am, su may wax mu déglu ma. Te teraanga joo gis teraanga ci sa daraja ko dàkk. Moom ci darajaam xajal na ma ci ba mu mën, ndax man ku ma cof ma wadd. Waaw, mais nag cofu ma. Waaw, nit ku baax la, maa ngi koy ñaanal yàlla defal ko jàmm ak tawfeex, jubale ko ak soxnaam. Tey jii da doon may doomam jaari, maa ngi ñaan sëy bi yàlla na barkeel ci barke yonent bi.
Koor gi 30 jours yëpp Mouhamed Alla Diop moo jàng jàng yëpp. Ah, lan mooy sa problème Mohamed? Baal, dégg naa marché jàmbur yi ngay jël, bàyyi loolu.
Parce que Ñeneen ñi mënuñu nag.
Lan mooy waaw ah. Yow yaa wax li yow Omaro.
Ñeneen ñi mënuñu. Kenn rek moo mën, muy son excellence président Mouhamed Alla Diop, l'ambassadeur des Nabiens, l'ambassadeur de tous les Nabiens.
Mais lu secret moom?
Mais parce que yeneen jànkat yi xaftaan yi ñuy sol gudd na, grand boubou yi ñuy sol gudd na, dàll maraakis yi ñuy sol day fëq. Dañ koy kole kole kole.
Ñaaw na.
Bàyyi ma limal la, bàyyi ma limal la.
Ama li nga def nii, Aba, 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 Aba.
Non Aba, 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 yow moomoo ñu.
Maa leen nuyu ku ci nekk sa tur ak
Aba, mais balaa ngay nuyoo
Waaw,
maa leen di bëggee bu baax a baax, di kontaan ci ñëw gi ngeen ñëw ci sama événement bi, parce que lii mënoon leen ci bañ a
ah, c'est événement la.
wala mais Aba mi moomuñu.
lii mënoon leen ci bañ a fekk ngeen def déplacement, def
Xam nga ki ñu àndal mooy son excellence président Mouhamed Alla Diop.
Waaw.
déplacement, xam nga mooy borom appartement yi, mooy borom appartement yi, mooy borom appartement yi.
Diop bi leen ndax Birama ta ko du sa njéeme Mamadou Tam Batal ku ma xoolee li sama déedéet, bàyyi li ngay wax Aba.
Sama xarit bi moom appartement yi, Yàlla yàlla sàmm la,
Déedéet.
Ah
yàlla yàlla yokk
Mais
Yaa moom sato yi.
Aba nga ne mooy waral naan nga ni Aba yàqal na la de.
appartement yi.
non, Aba nii la mel.
Maa la ne kii mu yàlla dogal moom a gën a sonal ci lu yàlla bind. Gis nga moom DJ Kheucha, Momo Wade, samay xarit lañ.
Waaw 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 waaw. Ndeysaan.
Waaw, du affaire yi boolewuñu quoi, gis nga, parce que li mu def nii rek wane na ni que nit ku ko sekk ak man la. Waaw, sama xarit la. Aba daf may tooñ ba boo ko déggee sax da nga naan kii moom Mouhamed Allah la xamal Mouhamed Allah, te yàlla xam na ni du dara lu dul jàmm rek ak tawfiix. Aba nii la mel, nit ku ñàkk ki ñaan la, nit ku baax la, ndax li mu def la ci oyof oyof ci la bokk. Maa ngi koy ñaan yàlla defal ko jàmm ak tawfiix bu baax a baax.
Wax ko luy secret bi de. Ba koor gi yëpp yaa tëgg, 30 jours yëpp yaa tëgg nag.
Waaw, secret bi mooy man li xale yi bëgg rek ma di ko def.
Ah, da ngay def li xew quoi yow.
Waaw, maanaam xale yi li ñu bëgg man maa koy def.
Kon booy paa yi ñëpp yóbbu nga leen fële.
Waaw, man kay waxuma ay paa ak yooyu, fii am na ay paa kon.
Ah, nay ñu fi ne de.
Pour woon àdduna amul benn war waykat jàngkat bu
Mais moom it jànkat yi fi fekk ñu mën lool nga bëgg leen xeegloo, foo ko teg?
Ah, dañ ko laaj, duñ ko laaj kii rek borom.
Mais jaañaar ma dolli la ci leen.
Mais Diagne, moom li jàngkat yi di bëri yëpp, am na koo xamante ne moom kooku rek lay topp.
Nan bàyyi, nan bàyyi. Attends.
Muy kan?
Kaay ma wax la lii.
Sadibou rek lay topp moom en personne.
Waaw, te am na lu waxoon sax bu wax bu sew. Nee na ko yow ñaanal ñu rek, ñun mën nañu yeggale relève.
Kaay ma wax la li ne.
Maa nga fa woon.
Jaañaar
Sadbu kooku sama frère la, nit ku baax la ndeysaan.
Yaa ko wax loolu. Waaw, xaaral ma ñëw doom de.
Sadbu nit ku baax la, sama frère la, maa ngi koy nuyu de passage, maa ngi koy nuyu de passage bu baax a baax a baax di ko siyaare.
Waaw, mais waxal boobu.
Waaye waaw, mais yàlla baax na daal, en tout cas daal li ma la mën a xamal,
Da nga ko yóbbu retraite. Ah, ay ñoom njóogu afia gars yi da ngay cokkaat léegi.
en tout cas daal lu gars yi naan bébé de l'année.
Waaw, Yaa ñëwee la de.
Waaw, man maay bébé de l'année. Waaw, gars yi daal xam naa ne moom sama yar laa yor rek di bàcc di wëndeel. Waaw, mag ñi nag samay gars yi lañ, xam naa ni waaw, xale day yaru, bàyyi ma yaru rek ànd ak ñoom ñu defandoo ko xam nga ensemble.
Ah, d'accord,
Maa ngi leen di siyaare bu baax a baax, dama leen di tooñ ndax ñoom samay waay lañ.
waaw waaw
Ñi jàng ñëpp yàlla dogal na ni vraiment ñu ma nangul sama cër lañ.
waaw, ndeysaan.
Waaw, te nag man moom yàlla dogal na ni mooy li ma wax sànq rek, am naa fula ju toll ni xam naa li ma yàlla defal ak cër bi ma yàlla jox ak ni ma sénégalais yi bëggee.
Waaw, surtout Ndiogou, seetaan naa émission bu yàgg jamonoy tabala bi dana am TFM.
Waaw, waaye nangul nañ ma ko vraiment.
Mu jël micro wax nangul la sa talent yow. Émission boobu yàgg na.
Waaw, loolu waaw, moom ku ñàkk ñaan la, mu nangul ma sama talent te loolu yombul.
Waaw waaw
Ndax nag olof dana nangu jël na cëru bañ. Nit bu ko yàlla defalee dara nga nangu ko nga bañ ko, yàlla def na ko ba pare. Waaye nag ndokk biñ ko xamee ñoom ñu nekk ci milieu bi yëpp, ku ma ci fekk ci tànt da nga ma jox sama cër. Au contraire sax boo waree ñibbi da ngay toog déglu ma, ndax ñoom jànkat yi man maay seen waykat.
ndeysaan.
Xam nga loolu day am.
Waaw, dañ la sopp.
Waaw, yàlla daa dogal daal mbir mi da ngay nekk ak ay nit ci benn milieu, yàlla jël la seppale si def la benn phénomène wala mu def la si benn star. Waaw, noonu la yàlla dogal.
Mohamed Diop Grand Théâtre pour ñu tëj.
Maa la ko wax loolu kay,
Parce que sa ndaanaan wuy ma nag Ahmed, ndaanaan ñi ma la limal nii yëpp jaar nañ Grand Théâtre toj ko. Yaa ci des sa génération.
maa la ko wax, man Grand Théâtre su ma fay jaar, xam nga dèjà ñoom ndaaraan yëpp danoo jaar Sorano soo ko dem Grand Théâtre.
Waaw, yow direct ngay def Grand Théâtre.
Man du ma jaar Sorano, Grand Théâtre laa jëm, maa la ko wax, barke yonent bi.
Mohamed, yow mën nga feetal Grand Théâtre.
Incha allahu rabbi ba feesal fu ko raw. Ay nit doo nga fay ñëw di, te nit ñi fay ñëw ay Sénégal lañ te bëgg nañ yonent bi, te Sénégal ku leen gën a bëgg yonent bi ci laa leen di woo ñu fekk si ma te day am incha allah.
Ah, mais est-ce que mën nga kaa def ni ñoom niñ ko def?
Gisa fermé laa koy def, xëy raxas Sorano, xanaa loolu dee na.
Eh waay sax Mohamed waxal.
jóge fa dem Bercy. C'est que xam nga jànkat yi lan war a bàyyi.
Bàyyil jàngkat yi, bàyyil jàngkat yi.
Waa xaaral rek. Non, li ma wax nii xaaral rek.
Waaw waaw
Président fu muy jàngee, fu muy jàngee ñu engagé ko fay ko ay koppar yu bari.
waaw,
Dina gis jàngkat yoo xam dañuy woo ki nga xam ni moo organiser programme bi ni ko dimbali ma ma jouer première partie bi.
ndeysaan.
Bul ma fay dara. Loolu nan ko bàyyi. Président bari na jàngkat yu koy def.
Ku def loolu? Comme kan?
Bari na dinaa woote conférence de presse. Loolu mënut a ñàkk. Ndax barki Seydina Mohamed da leen dàq jàng, dàq leen way, dàq leen sañse, ëpp leen ay harmonie. Kon nan bàyyi fu président di jàngee ñu woote fa di jàng gratuit.
C'est bon, waaw, ndeysaan.
Kii da nga koy fay ay koppar yu bari. Jóob gi leen ndax Birama ta koddu sa njéeme Mamour Thiam batal ku ma xoolee liti géej mooy maamam.
Yaa
Mamour Demba ak dàkkin ma ca loofe ma ngorom farbay teeñ sargal maram sargal ku ma sàmb sargal ma jigéen seen. Jànkati am ngeen problème. Kii seen bàyyi la yéen ñëpp maa ko wax.
Ahmed tey nga dee suba rek nga am problème yow. Gars yi micro yi link.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.